Si je meurs, voici mon testament. Déposer des cendres dans la bouche de tous nos opposants. Tirer à coups de trompe, cric les faux qui viennent se recueillir. Je veux des fleurs et des gosses, que ma mort serve leur avenir. Peut-être comprendront-ils le sens du sacrifice, la différence entre les valeurs et puis l'artifice. Je sais qui pleurera et pourquoi. Vous êtes les bienvenus, il n'y aura pas de parvenus, juste des gens de la rue. La presse people n'aura que des sneakers et des sans-papiers, des costumes mal taillés, même si les mecs voulaient bien s'habiller. CJ, le arabe initial MC, un petit qui a voulu que la vie d'autrui soit comme une poésie. Et surtout va pas croire qu'il y aura 10 000 vies. Je dis ça pour ma famille, je n'étais pas parti en vrille. On me jette de la terre, on dépose quelques fleurs. Seul, sous son sol pleureur, Solaar pleure. Mon âme monte, je vous vois en contre-plongée. C'est ceux qui sont déjà partis que je m'en vais retrouver. Ne vous inquiétez pas, non, je pars pour le paradis. Pas au paradis, mais pour
Yàlla bu baax. Mr Elimane, Elimane, maa ngi lay béggee di la ziar bu baax a baax, sama brother boobu. Gars yi, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, sama connexion wee dawoon. Yes.
Ndagg ndagg ndagg, tepp tepp di ko raay ba yegg si jàmm. Rap bi si sérieux, fiable ba ñëpp a ma taamu. Bu ñu teg choc turu famille ci tali bi, chaque jour ñoo ayee te taximan yi bu ñu mbëkk dee ñu toolu ñu sant ci Sénégal ñu teg bi du muuru waay ñu ciy tedd bëri.
Salaam salaam mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi si jàmm. Namoon naa leen trop, franchement namoon naa leen. Yesaay waa DG yo no yaay DG bu mag bi Eli. Waaw, maa ngi ziar ñëpp ah ñuy seetaan live bi. Waaw, gëjoon nañu def émission tuuti nag, franchement, ci suñu émission boobu noonu gars yi doon ñu bégee bu baax a baax, muy rétro rap Galsen. Ñu ko doon def chaque lundi. Bon, début bi chaque matin lañ ko doon def, après ñu dem yóbbu ko soir bi, ñu doon am ay invité, xam nga. Mais bon, ak lu jotoon xew temps yi, les événements qui se sont, voilà, passé, xam nga, donc taxoon ñu xawoon stand by affaire yi tuuti. Yesaay, mais bientôt on va reprendre suñu émission, di invité waat gars yi, di gën a invité gars yi ndaanaan yi, parce que suñu dernier invité, je me rappelle bien, Zip xaaloon, donc defoon nañu affaire bu nice, xam nga. Yesaay, donc na gars yi xaar leneen luy ñëwaat lu gën a graaw loolu noonu, xam nga. Yesaay, moom may leen lune saar cak cak. Bon, tey nag du émission bon musical rétro Galsen, juste rek benn émission, benn kii bu ndaw la rek ah. Bon voilà, mun naa ko tuddee sax voilà, nuyuwaat gars yi, rappelé waat ne que émission bi ba léegi mu ngi fii, xam nga, xawoon nag ci ay affaire rek, mais aussi n'empêche que aussi émission de vente aussi la. Donc voilà, di jaay ay Pro 5S, ay AirPods Pro 5S yu mool yu nga xamante ni que voilà, ku ko jënd moom, wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko bindee ci description bi rek, doo ko rëccu. Te ku jënd benn moom di nga ma commandé waat ne ma bro, affaire bi nga jaay c'est pro, xam nga. Yesaay, comme son nom l'indique, Pro 5S la bu mool, xam nga, te prix bi abordable na. Donc képp ku si bëgg rek ci live bi, mun nga ko commandé, comme ça ma fexe nga jot ci nu mu gën a gaawee. Yesaay, waaw, affaire bu ndaw la, moo ëpp bii ma tàq ni, bu ndaw la, donc yam na, am na autonomie. Yesaay, dina mën a def journée ah, franchement dina def journée, te son de qualité lay génnee pour ñi nga xamante ne dañuy bëgg di déglu musique. Pour appel yi aussi, voilà, am na Siri, compatible na ci téléphone yëpp comme Samsung, Huawei, voilà, tous les téléphones, iPhone, ainsi de suite, voilà. Donc ku ko jënd moom, wax dëgg Yàlla, doo ko rëccu ah, sama gars yi. Yes, wax tuuti job lu bëri.
Xool ki ma neex man ma ànd ak moom, ak yaa xool ki la neex yow nga ànd ak moom. Yow bëggal cek teg teg, yow bëggal cek wala ma déposé la teg teg, yow bëggal cek ma indil la ko teg teg.
Waaw, ku ko bëgg rek ah, man boo ma defee si cak cak Lune Sarr, you know what I'm saying, muy sama brodo boobu noonu di def job bu nice, dina leen ko livrer nu mu gën a gaawee, muy Pro 5S yu mool yoo xamante ni c'est disponible ah pour tous ceux qui le veulent, xam nga. Donc voilà, mun ngeen def si l'art dans le sang. Yes, mu livrer leen ko te doo leen ko rëccu. Franchement di ngeen kontaan, di ngeen am son bu neex, son de qualité, di ngeen am écouteur bu yam, xam nga. Donc gars yi dañuy gis yu ngand, xam nga, yooyu noonu, mais bii moom da nga koy tàkk sa nopp, nga am lu cool, Waaw, tey nag moom ci loolu la ñuy gën a waxtaan. Xam nga, aussi dinañ waxtaan aussi si tuuti rek. Ah bon, du bëri ci situation dëkk bi. Bon, situation dëkk bi, ah, situation dëkk bi, lu xew si dëkk bi te ñëpp xam nañ ko. Donc dañ ci xaw a xuus tuuti rek, xaw ci laal, xam nga. Voilà, xaw a bañ a, dañuy bañ a xolli góom bi rek, dañ koy xaw a raay rek. Voilà, xaw a raay góom bi, bañ ko xolli quoi. Yes, duñ ci def alcool nag, vinaigre lañ ciy def. Yes ay, yes gars yi, dugg leen wala ngeen partagé, xam nga. Yes.
Ndakk ndakk ndakk, tepp tepp di ko raay ba yegg si jàmm. Rap sur sérieux fiable ba ñëpp a ma taamu.
Tey moom cag-cag mooy daaw, ah, parce que moom la ñu soxla, xam nga. Vente la, donc son cag-cag bi la ñuy teg pour ñoo xamante ni bëgg nañ ci business bi, ñu indil leen ko, ñu livrer leen ko.
Yaa ma yónni boy, wóolu ma, yàkkamti ma, yàgg yàgg dinaa teew. Ku ñàkk jaari ñëw, kon fii amul si suwëy. Cag-cag bi job la, waaye ñi xamul nee nañ dafa xew. Boole ko wax yu sew, defe yaay duñu sàkketoo ko jub mu daw, xàmmeetu ñu kuy liggéey sàcc oo.
AirPod Pro 5 5 yi la moom la trop. Waaw, gis nga, comme vous le voyez sur l'image, ma amul nag bu ñu daaji moo tax, sinon j'allais vous montrer. Voilà, donc affaire bi nu mu nekkee qualité, nu mu moolee, wax dëgg Yàlla.
Fexeel ba doon royukaay.
Yesaay bu gars yi gën a dugg rek, waaw, bu nit ñi gën a bëri, xam nga, partage gën a bëri, ma ubbi ko, détaillé leen, ngeen xool affaire bi nu mu moolee, nu mu amee qualité, nu mu amee garantie. Te aussi c'est garanti 6 mois, 6 mois de garantie laa leen di dóoral. Waaw, franchement, donc business bi qualité la.
Yow bëggal cek cek cek, yow bëggal cek cek cek.
Te gars yi nañu dugg, gars yi nañu ku bëgg ma invité ko aussi. Ah, damay maye ay dollars quoi, damay maye ay dollars, du ma maye ay euro nag, te ay dollars laay maye quoi. Dégg ngeen, ah, sama gars yi, waaw, ay dollars laay maye. Kon boog partagé leen live bi.
Ndakk ndakk ndakk, tepp tepp di ko raay ba yegg si jàmm. Rap sur sérieux fiable ba ñëpp a ma taamu.
Partagé leen, partagé leen, waaye ku bëgg 1 dollar ma may ko, ku bëgg 10 dollars ma may ko.
Ñu son tudd la jaar ñu cacak bi du muuru waay, ñu ciy tedd bëri, bugguñu lu dul teral ndey ak baay. Fexeel ba doon royukaay, ku lay xas nga bokk ni Youssou Ndour, ku ne laa nga lak sa waay ni bëggal ma ñëw. Ci bu lay neex ma indil la ko, ci bu lay neex ma déposé la, ci bu lay neex ma indil la ko, ci bu lay neex ma déposé la. Cak cak, yow bëggal cak cak cak, yow bëggal cak cak cak, yow bëggal cak cak cak, yow bëggal cak.
Gars yi, xam naa ne dañu xuusaat, dañ leen, il faut ñu duggaat tuuti ci old school bi. Il faut ñu dugg si old school bi tuuti quoi, xaw a fàttali gars yi, xam nga, yenn yesaay. Donc xam naa noonu la fay demee, ñu may leen tuuti rétro old school, xam nga, ngeen remember what time. Yes, mama si, yeah. Gars yi xam nañ nam, xam naa ne namoon ngeen ay rétro old school, mais bon, n'empêche que mun ngeen commander en seen AirPod en inbox. Xam nga, su ko bëgg aussi mun nga ma def signe fii nii ma xool. Eh, Mr Lune, cak cak. Oh, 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 mama, mama, mama. Oh, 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 mama, mama, mama. Gonna fuck it today, we gonna fuck it today, we gonna fuck it today, we gonna. Yeah. Nekkoon nañ seen émission rétro old school rap Galsen naka bii, benn vente en ligne vite fait nii, you know what I'm saying? Donc gars yi, mun ngeen dugg, xam nga, ngeen bind. Bu fekkee da ngeen di passé commande, ngeen passé ko cak cak d'une part, livré leen ko nu mu gën a gaawee, ngeen jot ci seen AirPod Pro 5S bu mool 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 laa leen di tegal nii.
Waaw, AirPod Pro 5S bu moo laa leen di tegal nii. Franchement, képp ku ko jënd doo ko rëccu, ah, wax dëgg Yàlla. Donc mool na trop trop. Moi qui vous en parle, j'en parle en connaissance de cause. Ba du boobu laa tax ni. Donc bii moom moo ko gën a tuuti parce que bii dafa xaw a ngand. Donc bi ma yor ni moo ko gën a tuuti. Donc bu gars yi duggee, ba affaire yi xaw a yaatu, donc dinaa dajji benn ngeen xool, ma détaillé leen ko. Am na ñoo xamante ni sax buñ xawul nuñ koy user, ma won leen ni ngeen koy utiliser ak seen téléphone. Am na autonomie, voilà, franchement am na autonomie te écoute bi leer na pour écoute, pour déglu musique aussi di ngeen am lu bëree bëri, franchement. Donc képp ku ko jënd moom doo ko rëccu quoi, di nga am voilà lu mool te dama leen koy garanti 6 mois sérieusement. Voilà, lépp lu ci am aussi nga ñëw ma gérer la ko. Donc je pense que te prix bi aussi abordable na, maa ngi koy jaayee 13 900. Donc benn business la moom bu ñuy bazarder vite fait te c'est de la qualité. Yes sir. Yes, retro old school. Ah yeah. Yeah. Ah yeah. Sama gaay. Ah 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 yeah. Gars yi, dugg leen, dugg leen, you know what I'm saying? Ma dajji benn AirPod Pro 5 am nu muy demee sax. Ah waaw, bu ma kontaanee sax am ñoo xamante ni mun naa leen ba bardil affaire bi franchement man. Anyway, na gars yi dugg, na gars yi dugg, dina gën a yaatu incha Allah, na gën a gën a gën a yaatu quoi. Après ñu waxtaan ci affaire yu bëree bëri ci live bi aussi, ah, ak ci gëm sa bopp surtout. Yes ay, jël leen boobu, maa leen ko may. Bi dama koy yes ay, jël leen, jël leen boobu noonu, daf may neex sama gaay. Jël, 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 yeah. Yeah. Ah. Yeah.
Cool and the on the microphone.
Yeah.
Take it easy, welcome inspiration. We don't need no fire, we don't need no gun. We don't need no fire, we don't need no gun. We say respect to the maximum. If you see my face, we say respect to the maximum. When it come again, the blend come again. Go the blend cool and the coming and dance all.
Ah. Yes, I.
Noonu la fay demee saa su ne, sama gars yi, comme nu ma leen ko waxee rek. Ah waaw, day leen yëy petit cola nag, baax na trop quoi. Yes ça fait du bien. Côté voilà yaram beeg yooyu noonu ak yenn affaires yi, business yooyu noonu, yéen ma gën a xam. Ok, mais n'empêche que du ñu fàtte lu ñu tax a jóg, ah, muy vente en, voilà, vite fait, vente en ligne, mooy Pro 5S yi, ah, moom la ñuy dóor di ko jaay. Xam nga, dóor waar rek, ah, sérieusement, dóor waar. Nit ku nekk moom, nit laay wax, nit laay wax quoi, nit. Yes, na gars yi dugg mu gën a yaatu, partager. Dañuy may ay billet de banque, ay, comment on dit, billet de banque. Ah non, lii moom ñu xaalis bu jógee États-Unis moom, defe naa du billet de banque quoi. Am na, war na mun a am beneen tur. Non, bi 1 dollar la, 1 dollar mun nañ ko maye. Waaw, mun nañ maye aussi 10 dollars. Ah, mun nañ maye 10 dollars. Gars mooy woow bu ma yàqal waaye mun nañ maye 10 dollars aussi vite fait, ñu maye ko. Duñu moo géet nag, mais am nañu ay dollars quoi, ay quelques dollars rek ñuy maye vite fait de passage. Mais na gars yi dugg commande business bi nii, xam nga, affaire bu mool la, xam nga, di nga ci get sound, surtout MCs yi am suy déglu musique, xam nga, di ngeen am lu bëree bëri par rapport ak côté son. Bu ñu leen woowee aussi di ngeen mën a, surtout cag-cag yi, livreur yi aussi, ah, war ngeen si mën a ut, parce que boo leen di dawal, xam nga, wóorul quoi, ak casque bi ak voilà, ñu woo leen nii ak dawal bi wóorul. Donc bu ñu leen woowee directement ngeen décrocher ak seen loxo, benn clic rek ngay def, affaire yi wuyu. Boo paree nga dóoraat sax mu fay. Am nu muy demee sax, boo ko nee coupé mu coupé. Yes, kon boo leen ko jëndee doo leen ko rëccu, franchement. Voilà, donc loolu la, seen mbokkaa la, l'art dans le sang moo fi ñëw, xam nga, di leen jox affaire yu mool, sérieusement. Waaw, juste pour vous, ah, n'hésitez pas à appeler. Mun ngeen woote sama numéro 77 504 96 28. Bon, ku woote aussi man dinaa la jël, wala nga bàyyi ba ma coupé, après nga woote bu bañ a yàq live bi. Voilà, donc loolu la quoi, sama gars yi. Pare naa wax benn secret: boo leen lekkee petit cola ba pare, ngeen naan seen ndox, ngeen xool benn goût bu garaaw lay am, affaire bu neex ngeen di am foofu. Goût boobu kenn mënu ko wax quoi. Xaw ma ndax seetaan ngeen Ratatouille. Waa ji ba muy goûter coob bi noonu, xam nga, da ko goûter nii vite fait, affaire bi delloo ko enfance am. Donc loolu business yooyu noonu dafa garaaw. Des fois da ngay nekk di lekk benn coob sax, ndeysaan, nga lekk ko mu fàttali la jamono yi ngay nekk xale. Sa yaay wala say sœur, benn lekk boo xamante ni marqué na la, benn goût boo xamante ni que da ngay màgg dootoo ko mën a amati. Xam nga, da ngay toog des fois benn jour mun nga dem fenn nga lekk ko, affaire bi delluwaat la sa enfance. Donc goût bi ma leen di wax nii, lekk leen petit cola, ngeen teg ci tuuti ndox. Boo leen ko lekkee ay 5 minutes, ngeen laal ci ndox quoi, ngeen xool benn goût bu garaaw la leen di jox. Yesaay, loolu maa leen ko may, ah, maa leen ko may, benn astuce la quoi. Yes.
Mais je ne pouvais plus supporter aussi longtemps ces pressions. Alors ça tenait la barre, on m'a dit, on m'a dit, on m'a dit, alors ça c'est le Bamba ji Fall.
Bamba ji Fall, c'est le cool, le côté avec le Bamba ji Fall.
Il assure, il assure.
Il assure, il assure.
C'est vibration, C'est création, C'est tentation, C'est imagination, C'est vibration, C'est création, C'est tentation, C'est imagination,
C'est le Bamba ji Fall. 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 C'est le Bamba tonight. Bari bari ba. Bizarrement, ndeysaan, Bamba ji Fall, période Bamba ji Fall, Bamba ji Fall. Man période yi nag, su ma doon get sound bi nii, gaan bi ak voix bu diis bi, xam nga, su ma ko déggoon par rapport ak man booy ñuy nekk xale nañu demee, baatu grand bi diis na, oh ndeysaan. Mais kañ la ñuy màgg nii ba am voix yu diisee nii? Xam nga, nekk des ndeysaan, ah, nit da ngay màgg, sa baat di changer, xam nga, life bi moo demee noonu. Des fois nga wax ni sa voix bi xaw a grave, des fois nga, xam nga, Yes, c'est la vie, hein, sérieusement, hein, tout change, hein, tout change, c'est les qui ne change pas. Hein. Waaw, on va parler un peu de la situation du pays, hein, suñu dëkk muy Sénégal, ndax si lañ bokk, hein, franchement, on en fait partie, nous sommes des Sénégalais. Donc lu fi jot a am, ñëpp xam nañ ko, comme nu ma leen ko waxee sànq, duñu xolli góom bi, mais dañ ciy wax tuuti rek, ah, juste pour wane ne que ñun dañuy nekk suñu coin sax di combat. Man, képp ku ma xam-xam ne que je suis un activiste et je vais pas du ma du ma du ma du maa koy kiyal sama bopp, parce que je suis un artiste avant tout et tout ce que je fais, ah, dama ciy wane sama mécontentement. J'ai pas besoin de parler wala di wax wala muy feeñ sama kanam, mais su ma laalee li ma war a laal rek, bu su ma ko sànnee, gars yi dinañ xam ne waa ji ci lan la bëgg a wax. J'ai pas besoin d'indexer quelqu'un wala di voilà, mais je fais des choses yoo xamante ni que les gens verront que celui-là, il parle de celui-là. Voilà, donc noonu la fay demee sama côté saa su ne. Man am na bagage yu ne ci ginnaaw yu ñuy waajal, sérieusement, ci lu fi jot am yëpp neexul kenn, parce que tey bu ñu sañoon ñu dem, ñu ngi leen di ñaanal fu ñu dem mu gënal leen fi ñu jóge. Du ñu dem, mais lu leen tax a dem aussi, bëgg seen réew la. C'est des patriotes, c'est des gens qui aiment le Sénégal, c'est les gens qui n'aiment pas l'injustice, qui n'aiment pas qu'on fasse du mal à son autrui. Donc voilà, loolu moo tax tey ñu combattre ba jógee fi. Tey mënoon na doon man, mënoon na doon keneen ak keneen yesaay. Donc kenn rëccul, ah, si ñun ñii képp kuy seetaan ak man mii di wax ak yéen, kenn rëccul. Voilà, ñu ngi, on est en sursis, ah, sursis la ñuy wax, je pense. Waaw, donc gars yi, ñoo leen si airport yi. Voilà, kenn rëccul. Donc voilà, kenn rëccul sérieusement. Voilà, donc dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla def lu Yàlla teg ñu ci yoon, may ñu xolu muñ, you know what I'm saying? Ñu xam nit ku nekk dëkk. Bon, comment on bon, man moom, nit ku nekk aussi, tu as celui que tu mérites sur ta tête, sur waaw, noonu la ñuy wax de, damay bañ a juum si français yi quoi. Xam nga, man arabe laa gën a dégg yesaay. Donc noonu la fay demee, gars yi. Kon man loolu laay apporter tuuti, ah, xam nga, di masawu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàqale, parce que ndeysaan ñuy gis samay post, way partout, ñii di gis samay publication, dinañ gis ne que le gars, il a mal au cœur, il a mal, xam nga, même bu dee mënu ko manifester, di ngeen xam ne que samay post dina ko wone, parce que y a des images yoo xamante ni gis nañ ko fi, tëdd nañu ay guddi yoo xamante ni dañ koy imaginer, duñu mën a nelaw ndax métit, barke Alxuraanu Karim, parce que dañuy ne lii nan la mën a xewee Sénégal, un nit, doomu aadama jël goon tiimale ko nit, mel ni kuy jouer film yooyu. Xam nga fan lañ ko doon gis? Jamono ñuy dem cinéma Médine, ay cinéma Roxy yi, xam nga, jamono ñu fay dem di seetaan ay film, ci ay affiche lañ ko doon gis, wala ci bu ñu duggee cinéma lañ ko doon gis, nit di tiimale goon. Man musuma xalaat ni sama àdduna, barki Alxuraanu Karim, que je vais me réveiller un jour, gis un Sénégalais prendre un arme, tiimale ko Sénégalais, viser ko ba mu jub, fëgg ko ci bopp bi. Musuma ko xalaat sama àdduna. Donc mais xew na fi. Donc nañu jàpp ne ko kenn rëccul, ah, waaw, kenn rëccul. Donc dañuy ñaan Yàlla rek lu mel ni bañ a amati Sénégal. Dañ koy ñaan Yàlla lu mel ni bañ a amati, parce que c'est ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw te dafa metti, te dina jur lu bëree bëri, parce que man personnellement juraloon xalaat, defaloon na ma ay xalaat yoo xamante ni bu ma ko génne woon rek du ma xam fu muy mujjee. Donc mais ay jullit lañu, dañuy nangu ndogal, ah, sérieusement, dañuy on acceptant, dañuy nangu. Mais daal, plus jamais ça, plus jamais ça. On est des frères, ñun ak yéen ñoo far. Gars yi, bon, amul dara lu ma fi mën a wax loo xamante ni que nit ñi waxuñu ko ba pare. Kon waxaat wax wax, répétition lay doon. Te ñun moom, bu ñu sañoon du ñu répété, bu ñu sañoon du ñu dañuy, bon, la répétition sax, c'est pas méchant, voilà, mais dañuy wone en manifester en peinture wala en caricature wala en image la ñu gën a mën ko di génnee ay kàddu, sérieusement, parce que bu ñu sañoon moom wax mënewuñu ko, duñu wax, waaw, wala téye mic xaw a kaas wala bind après, xam nga, wax leen ko ngeen dégg, loolu la ñu gën a mën quoi. Mais bon, Juste rek di ñaan Yàlla ak si barke weeru koor bi di ñëw, you know, lu mel ni bañ a xewati Sénégal, ñu nekk si jàmm. C'est un pays de paix, you know. Waaw, du koy déstabiliser, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yes, politique, les gens qui nous dirigent et qui dit que du ma gëmuma politicien, du ma politique, c'est fait, c'est que da nga gëmul luy jëmale sa réew kanam. Même ñu jug di fight événement yi fi jóge yëpp, ñoom ñëpp ay politiciens lañ, parce que daa am lu ñu gëm, dañu gëm, dañu bëgg a gérer la cité, doxalin bi changer. Donc ce sont des politiques, franchement. Donc nañu xool comment gérer l'avenir avec la jeunesse, ah, utal jeunes yi emploi, surtout, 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 you know, ñu mel ni man xamante ne dañuy taaba taaba, you know, di góorgóorlu, di sant Yàlla, même bu dee xam nañ ne metti na trop si ñëpp. Ah, franchement metti na trop yesaay. Waaw, yes, dëkk boo xamante ni am nu muy demee sax, des fois da ngay yeew doo am loo lekk, am benn 50 francs nga jënd sa petit cola lekk ko, xam nga, yéey ko, am lu ne xaw a nekk sa dina xoos sa biir bi sax. Waaw, nga xiif yooyu noonu, mais da ngay muñ rek te xam ne lu metti Yàlla la, lu neex aussi bés bu neexee aussi Yàlla la. Na gaa yi bàyyi xel loolu bu baax a baax. Ah, L'art dans le sang nag moom ñuy waajal ay affaire yu bëri, sérieusement, ay vidéo ñu ñuy posté di sensibiliser nit ñi. Ñu def ay vidéo yoo xamante ni ñuy sensibiliser nit ñi, ah, surtout si côté bu ma gën a féetee mooy les personnes en situation d'handicap. Aussi dinaa wax ci benn affaire, ah, muy si affaire Covid bi. J'ai pas parlé de ça. Donc situation dëkk bi ak par rapport ak Covid 19 bi aussi, c'est pas facile, c'est vraiment dur, ah. Mais bon, sant Yàlla, comme vaccin ñu ngi fii, am na ñu commencé dem vacciner wu. Je vais en parler parce que bon, aussi gars yi dañu war a sóoraale les personnes en situation d'handicap. Bu dee dañ leen war a mën a vacciner, ñoom ñu prioriser leen, ñu teel leen vacciner, ñu boole leen ci les personnes âgées. Voilà, parce que ñun on est des couches qui sont exposées, des couches vulnérables. Bon, comme nu ko gars yi waxee depuis le début feebar bi, ñun on est feebar bi bu doon jàpp gars yi cinq, ñun taux bi quoi, ñun ñoo gën a exposé wu ko ñeneen ñi, il paraît quoi, si lu gars yi wax, su ma juumee quoi. Bon, di jégalu, mais en tout cas je pense que war nañu mën a teel a vacciner gars yi, ñoom ñu wax leen ne que yéen prioriser leen pour ngeen dem jël seen dose bu dee lu efficace la. Waaw, gars yi dem dóor quoi. Man moom dóoraguma nag, mooy wax nii rek, dóoraguma quoi. Waaw, mais bon, ñu gars yi bàyyi xel loolu noonu, autorités yi ak yooyu noonu ñu yor affaire yi, ñu bàyyi xel personnes handicapées yi quoi, ñu mun leen teel a vacciner. Aussi na gars yi dem maye deret, surtout côté boobu dama si insister, na gars yi di dem si banque de sang yi di maye deret, surtout, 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 surtout. Yasaay na gars yi dem di maye deret sax, c'est acte bu noble la, acte bu ma gën a neex si acte citoyen man, loolu ci la bokk, mooy don de sang. Des fois nit mun nga xëy, xam nga, comme ni ngay xëyee sa xel nekk ci dem armeer, dem voilà, dem def benn acte, wala nga dem hôpital dem seeti ay nit, wala prison, ainsi de suite, nga demee noonu si banque de suñuy mayee deret, voilà, sans transfusion sanguine, nga dem gars yi, voilà, nga dem jël say kii yëpp, voilà, dem xool si tu es apte, nga dem maye deret. C'est un acte noble quoi, de citoyen. Donc nit ku nekk war na mën a def lu mel noonu, franchement. Yes. Gars yi gisuguma leen nag de si écouteurs yi, te gisuma kër yi pour gars yi. Oui, casque yaa ngi nii, ah, ay Pro 5S yu mool la. Ku ko bëgg rek mun nga ma contacter en inbox wala nga jël sama numéro 77 504 96 28. Comme ça, voilà, ma livré la ko cak-cak ak Alioune Sarr, Mr Cak-Cak. Yasaay ngeen jot si nu mu gën a gaawee.
Jël leen boobu noonu. Oh. Ah. Yeah. Oh. Grand Barou, ñu ngi lay ziar, sama grand boobu noonu depuis France. Ah grand, maa ngi lay bëgg bu baax waaye waaw, boo paree nga ñëw ma jaay la ci Pro 5S yi. Ah waaw, yasaay. Ndeysaan, fàttali ko jamono yi rab bu yàgg ba quoi. Të të të, life yi, life yi, life yi, tout change. Ah Barou, Barou grand, nam naa la trop quoi. J'espère que yaa ngi si jàmm. Yee Lim Sarr, cak cak, casque yaa ngoog de, casque yaa ngoog. Waaw, donc na gars yi def commande waaye ma baddil leen ko di ko wanteer. Yes, waaw, tri waa côté, waaw. Yesaay, yesaay. Lune Sarr, yow boo bëggee, Lune Sarr, yow boo bëggee dugg rek, ah, mun nañ yaatal de, xaw a waxtaan business bi, yaa ma gën a nëw si AirPod Pro 5 yi. Ah, mool na de. Waaw, yow moom daanaan nga quoi. Yes, yeah. Na gars yi dugg bokk, damay maye dollar yi de. Am na gars yi mooy commencé jël si suuf dama message, naa leen ko may. Damay maye dollar yi léegi, gaaw leen balaa may maye dollar yi. Waaw, yi laa génnee gum nag, yeneen yaa ngi si suuf, kon gaaw leen bokk balaa may maye billet dollar yi, balaa ñuy jeex quoi. Mais Pro 5 yi moom, 5 5S yi moom day jaay, donc 13 900 laa koy jaay. Bon, wàññi naa ko sax instant ni affaire yi baissé na quoi. Ñu ngi si dañuy soldé instant ni 13 000 rek, vite fait ma baddil leen ko. Voilà, ngeen jot si bu mu gën a gaawee, foo leen munti nekk ngeen test ko, garantie 6 mois. Xam nga effet sonore bu doy waar, boo leen ko tegee sa nopp, affaire bi dafa ndaw, da ngay laal mu dox nice. Siri moom boo ko woowee mu wuyu la, foo ko woowee mu wuyu la, macha Allah.
Ndeysaan. Waaw, côté bii nii moom Khady Pouy laa koy may quoi, sama sista boobu noonu depuis Rufisque, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Khady Pouy, la diva, la voix d'or, celle qui chante juste, franchement bu yuuxoo rek yaram daw, chair de poule yi commencé naaw, you know what I'm saying? Donc maa ngi koy béggee bu baax a baax. Merci si kër yooyu noonu nga ma dóoral ci sama copain Babs, le futur DJ. Waaw, gis nga de, waaw, ñun DJ Boubs sax lañ ñu yàgg a woowee, grand babu, grand babu xam na ci dara ba ñuy nekk booy. Waaw, ñëpp ne DJ Boubs, xam nga. Donc ndeysaan fu yëfu xale la woon, gars yi ñu ko doon woowee noonu, di ñu ko tooñee. Mais bon, waaw, dara, le hasard n'existe pas. Bon, voilà, franchement, donc lu Yàlla namm ci doomu aadama moom di nga ko def. Bon, duñu ne sax ay DJ la ñuy doon, mais ñun moom on touche du tout, ah, dañuy laal lépp. Franchement, ku xam laal dans le sang, xam ko, xam ko ci laal lépp. Te laal lépp bi du ay laalantu, ah, comme ñoo xamante ne ñu ne voilà, damay def lii, def la lee, xam nga. Te boo xoolee sax au fond, lépp ci yooyu noonu muy laal noonu mokku la. Mais ñun lépp lu ñu laal moom ba bàyyi, di nga ne mais lii nu nii nii lii kan moo ko laal, muy ci. Waaw, gars yi lu ñuy def gënuñu ko aay. Donc ay vidéo ñu ngi ñëw, ay petites vidéos yu ñuy def de sensibilisation, ñu ngi koy waaj. Mais nag bon, ñàkk yenn matos yeeg yooyu noonu rek moo ñu tënk. Donc mais n'empêche que dinañ góorgóorlu ba am yenn affaires yi ñu mën a def suñu ay vidéos yu ndaw di ko dugal, di mën a sensibiliser nit ñi sur la vie des personnes en situation d'handicap, xam nga. Donc comme par exemple bon, lu tey par exemple une personne en situation d'handicap mun na nekk ci mbedd bi di dox, ndeysaan, jékki-jékki rek daanu, ah, mu jékki-jékki daanu, parce que Sénégalais yi dañoo am yërmande. Voilà, bu daanoo rek ñëpp dañuy ñëw, parce que ñun ñëpp dund nañ ko. Man mi di wax ak yéen, xaw ma ñaata yoon laa daanu ba ma nekkee xale. Sama fii, xaw ma ñaata yoon lañ ko ñaw. Waaw, sikkin bee ko nëbb rek moo tax mu baax sikkin bi nii, parce que damay bañ cicatrice yi feeñ. Waaw, même bu dee cicatrice sax yëfu góor la, mais man chaque instant dama doon daanu, xam nga, muy teppeeku, ñu dem gars yi ñaw ko. Loolu moment bi ngay daanu rek da ngay gis ne nit ñi nu ñu lay secourir. Et c'est ça la beauté de la société sénégalaise, c'est mooy jàppalante bi, surtout, ah, surtout envers ñun, xam nga. Donc mais gars yi dañuy am xolu yërmande. Boo daanoo tak, ñëppay ñëw, ndeysaan, diw baa gaañoo, dañ lay yëkkati. Nu ñu lay jug, nu ñu lay yëkkatee, duñu xam ñoom comment faire pour te soulever, wala nu ñu lay yëkkatee sax mu daan. Bon, mun na am sax mun nañ la ci gaañaal, duñ ko xam. Donc il faut qu'on fasse des vidéos de sensibilisation pour que les gens puissent savoir comment aider une personne en situation d'handicap de se lever bu fekkee dafa daanu, genre, xam nga. Yooyu yëpp c'est des vidéos qu'on va faire, ñu ngi koy waajal ak yeneen yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nañ leen di jàppale ci yenn affaires yu bëri, nu ñuy yéegee ci bus. Bu ñu yéegee ci bus aussi, daa am endroit yoo xamante ni que personne handicapée foofu la ñu war a mën a taxaw, même bu dee suñu bus yi adapté wuñu leen. Mais personne handicapée bu yor ay beekem mu nar a dugg ci bus Dakar Dem Dikk, ñu am ñaari tànk sax xam nañ ci dara, bu bus bi am nu mu dawee rek, boo jàppandiwul di ngay da ngay daanu. Donc bu la gars yi naree may ci ginnaaw pour nga dugg ci Dakar Dem Dikk yi laay wax, côté boobu, bu ñu la naree may ci ginnaaw nga dugg, le temps que nga, parce que ci ginnaaw boo fa duggee amul fenn foo mën a jàpp. Mais bu nekkee ci kanam la, côté chauffeur bi, am na benn genre weñ bu fa ne, di nga mën a jàpp foofu noonu, xam nga, mën a am équilibre pour taxaw. Mais gars yi du ñu nand loolu, dañ lay bëgg a may ci ginnaaw, ñenn ñi bëgguñu ko, xam nga. Boo leen nee ubbil ma ci kanam, ñu dem bàyyi dafa dal na ma man mi. Donc j'en parle en connaissance de cause. Donc loolu lépp dañ koy dund. Il faut que ñu sensibiliser nit ñi, ah, il faut que ñu sensibiliser leen, won leen affaire yi nu muy demee. Vidéo yi di daw, c'est bien beau, ah, y a beaucoup de gens qui font des vidéos, xam nga, de sensibilisation. Mais ñun aussi dafa jot suñu côté ñu def ay vidéo pour ñun suñu parti, xam nga. Du ñu départager wu nag, mais il faut qu'on fasse des choses yoo xamante ni c'est entre suñu dëkkin ñun ak les personnes entre guillemets valides quoi. Waaw, parce que da koy gën a neexal, ah, da koy gën a neexal rek, parce que tey man bu ma la wonee su ma daanoo le diw ni nga ma war a def pour yëkkati ma, je pense que yokku naa dara ci yow aussi. Voilà, donc il faut qu'on commence à se partager des choses, xam nga, parce que ñun on n'a pas eu la chance, ah, di adapter Personne handicapée bi ak personne non handicapée bi, ñu leen di bàyyi, parce que man, bon, j'ai eu la chance de sama gars yi ma doon àndal ba ma nekkee xale, xam nañ ko, xam nañu lu bëri li nga xamante ne lii bu ñu ko defee du ma arrangé, lii nii lañ may su ma toogee sa fauteuil roulant, bu ñu may pousse nii lañ ma war a pousser, xam nga, ainsi de suite. Voilà, ni lañ may toojee pour ma bañ a gaañu. Yooyu yëpp, c'est des choses à savoir. Donc il faut que ñu inculquer ko, il faut que ñu éduquer ko nit ñi depuis le bas âge, ñu xam, ñu commencer adapté wu ak comment les aider, parce que les gens veulent bien nous aider, mais xamuñu naka la ñuy aider gars yi. Il faut que aussi dañuy ñoom approche bi aussi day xaw a des, ñuy approcher gars yi, ñuy xam nan lañ leen war a jàppale. Ñun aussi ñuy wax nit ñi ñu bañ a nëbb affaire bi suñu biir, ñu koy wax mu ñuy xam. Man jot naa ci def ay vidéo, Grand Théâtre joué naa ko fa, damay dox jékki-jékki daanu, nit ñi ñëw yëkkati ma, ma leen bu leen ma yëkkatee nii, xam nga, personne handicapée nii ak nii ak nii lañ koy yëkkatee, nii ak nii ak nii lañ koy yëkkatee. Gis nañ fii ku fi yëkkati personne handicapée ba ñaari beeke yi nekk ci suuf, ah, saa yi ndeysaan ak xolam mu rafet mu yëkkati saa yi mu taxaw, moom fàtte na que ñaari beeke yi la war a téye pour taxaw. Donc le moment muy sëgg di ko foral beeke yi, waa ji daanu waat na, daanu bu gën a garaaw sax premier daanu bi. Donc c'est des choses à éviter. Voilà, c'est à nous aussi de parler aux gens, de leur dire que nii ak nii ak nii la ñuy demee. Na gars yi am yërmande aussi, surtout na gars yi am yërmande. Gars yi di am oto yi, di gis gars yi si, voilà, si arrêt yeeg yooyu noonu, ñu xam ne diw war naa ko mën a yóbbaale, ñu yóbbaale leen. Yeah, même bu dee ay fauteuil roulant la ñu yor, parce que gars yi dañuy yor seen ay fauteuil roulant bëgg a dem, dañuy jaaxle. Boo amul taxi day metti ci yow. Taximaan yi sax am ñu muy demee duñ la jël. Balaa ñuy jël rek mu nekk jigéenu handicapé bu xaw a xam nga, yaa ma gën a xam gars yi mooy loolu. Mais daal nañuy jël, ah, nañuy am xolu yërmande di jël di yóbbu, parce que situation bi métti na fii par rapport ak transport bi. C'est pas adapté la ñuy wax, parce que des na bu baax a baax a baax. Waaw, indi nañ fi ay bus yoo xamante ni c'est pour nous. Bon, c'est am na ay rampe booy yéeg. Lijjantiwuñu loolu, gars yi lijjantiwuñu ko, parce que time is money si ñoom, you know what I'm saying? Donc dañuy bëgg a duñu am sax temps may la pour nga, parce que ñoom si ñoom le fait que ñuy taxaw noonu sax di la xaar, di receveur bi di wàcc, di génne rampe bi pour nga yéeg, yooyu yëpp temps la. Donc alors que affaire bi demeewul noonu. Adduna bi lépp loo gis, yërmande bi ci la avant tout. Nit ki balaa nga koy dimbali, foog nga yërëm ko ba pare. Bu yërmande amul rek, dara du am. Te nañu tàppe xol yi, nekk benn, s'unir surtout. Àdduna amul solo. Yes saay, àdduna amul solo.